Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Na daan mbaam bu mag. Yow war wér nga yow. Sële bu ndaw ak mbaam bu mag bu gën a seer.
Dégguma la de.
Sële bu ndaw ak mbaam bu mag bu gën a seer.
Yow laa koy laaj.
Non, yow laa koy laaj. Dama la ma biñoo da nga laaj loolu. Sële bu ndaw ak mbaam bu mag bu gën a seer.
Mais gars yi dañ ne Franc dafa mere Ama. Franc, est-ce que bu ñëwee.
Non, Franc
mer, est-ce que loolu dina ko jëg ci combat bi?
Franc merewul kenn. Coalition bi lay tas. Eumeu Sène da see teel a génn boppam. Parce que
Yow Eumeu Sène ñëw ngem.
Eumeu Sène, Modou Lo da koo jàpp bëriloo ko si 24 minutes, tegal ko 16, jëlu xale la.
Waaw, Modou Lo nga wax, mais kii.
Ñu boolewaat ko, déglu rek, ñu boolewaat ko. Ñu dóor ko mu daanu. Malick Ngom mii tey du doon président, na ko sant. Heure bu amee avance da ko see war a jox. Bu dul woon moom Malick, bu dul woon Malick Ngom, Eumeu Sène day dee.
Dégguma la de.
Bu dul woon Malick Ngom, Eumeu Sène wàcc na liggéey, war na am ay ma xool ay 4 ans, 5 ans si bàmmeel.
Lan moo koy rey?
Modou Lo kor bi mu ko dóor si wextan la ko dóor. Modou Lo daa bon, si wextan la ko dóor, nga naan may kërëb kërëb. Bu ko bàyyi woon 2 minutes day wàcc liggéey.
Barke Alxuraan karim.
Ñii ñoo leen man aller retour. Barki Seexul Xadim, ñoo leen man aller ak retour. Non non yem.
Ale bi sax am na.
Pape Sarr dégg naa ko dem muy dagg yaramam di kolosaar boobu.
Non, Pape Sarr nee na yéen tey ji du ngeen am dara ndax affaire bi nii.
Pape Sarr moom, xam nga Pape Sarr lan moo tax man ay waxam dañ koo mënta jàpp. Barki démb dañu képp kuy mbaru Pikine boo ma wootee dootuma ñëw.
Ah saa bu leen def loolu waaye.
Ah, dama moo ko wax.
Ah non, bu leen def.
Ñun kan nga mos a interroger mu ni mere laa Modou Lo, bu ma wootee dootuma ñëw.
Ah waaw, bul dugg foofu.
Non si. Danoo jommi ku fu ñu xam ñu ngi fay dem. Fii laa la ko waxee, suba la lan aldina.
Waaw, leen Dañuy dajawaat.
dañuy dajawaat. Barki Seexul Xadim, waa ji ñoo ko mën aller retour.
Ma ne buñ est-ce que buñ dajawaatee di nga sigg wax ak man?
Waaye loolu nga am yow da ngaa baax nga may wax yow. Grand, ñun ñoo ëpp doole, ñoo man. Ñoo gën a dof aller retour. Ay kayit nañ yor, ñëpp a ngi kayit kayit. Sama kayit a ngi nii, sunu kayit a ngi nii nga am.
Fils, maa lay ziar.
Nga ne delloo ziar.
Naka jàmm ji?
Alhamdulilah.
Tey lan ngeen waajalee tey seen combat?
Damaa xam ne ñoo mën, ñoo ëpp doole. Te barke Alxuraan karim, kii xale la, xamul dara. Ñi lay àndal xale ndaw yi, xale ndaw yi lay àndal. Franc
Franc pa la nag ah.
Billahi wala taala, xale bu ndaw la, ñi lay àndal ñii. Billahi wala taala. Te bëgg na boppam ku waa, maanaam ni koo xam la, bëgg na ñëpp. Franc yëg na ñëpp. Wur na Alxuraan karim, moo tax bu amee làmb ga ñëpp siy ñëw jàpp. Susu yeeg njaago yeeg mankaañ yeeg ñëpp siy ñëw jàpp.
Mais tey jii bu ñu xoolee tey jii digganteem ak Ama Baldé.
Ah.
Dafa am loo xamante ne dafay jaaroon. Mu metti lool. Franc, est-ce que loolu tey jii bu ñëwee indi tey jii métti boobu noonu tey, est-ce que Ama tey du ko jumloo?
Grand, moo wax la lu bari lu loo xam ne yàggul quoi te bariwul. Tey jii laa wax nii, Ama bu fekkoon maanaam geesa euro gars yi di gees nii. Benn gullu la day jeex, benn gullu.
Benn lan?
Benn gullu, wur na Alxuraan karim.
Yéen Ama ngeen di waxal de, sël bu ndaw bi.
Maanaam bii njaago or la. Boo ko doon gars yi maanaam boo demee màkk lu looy si looy njëkk dem Kaaba ga.
Waaw.
Mais Franc boo duggee fii nii, boo duggee si làmb ji, looy njëkk dem bagaar ak moom, defal ndànk, barke Alxuraan kenn loo indi da koy indi. Franc boo yaroo mu yaru ànd ak yow, moom xale la boo xam ne dafa yor esprit pas, esprit jeune, esprit mère, esprit grand, ñëpp esprit yëpp la yor boole téye ko. Wër na Alxuraan karim. Te bu si maanaam bu Ama réewantoo sax mu ñef ko ay mbëkk ba mu saw, man loolu leer na ma.
Ngeen lan?
Bu réewantoo laax mu ñef ko ay mbëkk ba mu saw.
Ba mu saw.
Ba mu saw.
Mais yaa ngi théâtre de.
Ma la inspecteur Xaanju.
Gërë.
Ma la dugg sa compte TikTok. Nga dugg nga bind inspecteur Xaanju.
Ah.
Barki yuntu mu ñef ko ay mu ñuus lii saful xeer sax ak mu ñuus ko ay mbëkk ba mu duul.
Fall, ma lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu wér.
Naka jàmm ji?
Sant rek.
Fall, tey Franc am na làmb de.
Waaw, am na làmb. Lu may njëkk a wax d'abord mooy di bàyyi di wax Ama na bàyyi affaire bi muy politiser di sàqetoo Ousmane Sonko. Ñun gënuñoo bëgg Sonko. Yaa ngi comprendre? Na bàyyi yooyu. Na lii làmb la.
Mais mais attends, mais Ama Baldé ba muy métti la firndeel boppam fi mu far.
Ñun ba muy métti ñu ngi si terrain bi di xeex. Kon moom na bay yooyu te ba muy métti mi ngi këram toog. Kon munoo sàqetoo naan ay patriote la, ay nangam, Sonko na ma jàppale. Sonko ñëpp lay jàppale, ñëpp la fi nekkal. Na bàyyi politique bi te ñëw si làmb ji moo gën. Di ko wax ni bu ngoonee dañ ko duma daan ko. Ñun ñoo ko gën a nekk ay patriote 10,000 yoon. Na bàyyi sàkketoo bi.
En direct
Mbokku internet yi ñuy seetaan ci Dakar Plus, maa ngi ziar ñëpp, di leen ku di wàccee ku nekk sa wàccuwaay, di leen waxaat ne tey ñu ngi fii nii Parcelles Assainies, kër ki nga xamante ni moom moo di Franc. Franc nag nga xam ne tey la ji moom mooy combat am digganteem ak Ama Baldé, mooy le 16 bi. Mu nekk si ay waajtaay nag, waajtaay yoo xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla ñëpp moom lañ doon xaar. Mu war a fas yéene génn fii si këram tey incha Allah pour dem janoog jeeg kële nga xamante ne ni moom mooy di Ama Baldé, doomu Pikine ba. Tey ku demoon Pikine di nga fekk ne Pikine ñëpp tey ñu ngi taxaw di supporter Ama Baldé, di ko ñaanal Yàlla ci combat mi nga xamante ne moom lay am digganteem ak Franc. Tey nag waa Dakar Plus ak site internet yëpp ñu ngi fii nii buntu kër Franc pour départ am bi ak lépp incha Allah.
Mu ngeen bu dee da ngeen bëgg intérêt mu ngeen génn ci côté cat yi. Dugaat après ngeen ñëw.
Mais nan nga gisee journée tey bi?
Non, journée bi tey moom macha Allah, kontaan nañ trop. Waaw, ñu ngi koy waajal. War a dem Pikine, dem jëlee ndam li si ndam li seddu guy. Di xamal waa Pikine nag, lépp luy am si làmb ji Franc moo koy def incha Allah.
Lan moo tax nga wax loolu?
Non, dañoo wóolu suñu mbër rek, di nekkee suñu mbër, xam lu mu capable, xam lu muy pare. Ama instant ni nii moom moo la gën a xam ne li fi nekk. Njaago bi seul moo la instant li may wax si kanam yàggatul quoi, wax ju bëri amul sens. Dañ dem jël lu am rek.
Mais tey ñu gis coalition bi nga xamante ne ni tey waa Pikine def nañ ko depuis triplex boobu nga xamante ne gars yi defoon nañ ko seen si kaalem, ay kàddu jógee si ay wax, mu mel ni lamb ji dafa gën a am tension ci yéen ak waa Pikine. Nan nga jàngatee loolu?
Non, pour man loolu gis yéen a ko gis, mais ñun gisuñu loolu.
Lan ngeen gis?
Lamb ji amul benn tension, ñoom ñoo am seen pression bopp rek, mais instant ni nii Franc pare na pour lépp. Te tey bu amul sens dañ koy dóor mu daanu.
Lu tax nga wax loolu? Waaw. Dóor mu daanu nga gis daal.
Dóor mu daanu tey force dëgg indi Ama.
Yéen dama mel da ngeen xeeb, da ngeen xaw a xeeb Ama Baldé de.
Non, ñun xeebuñu Ama de. Dañoo xam suñu mbër.
Jàkkaarloo caméra.
Suñu mbër lañu xam quoi. Xam lu mu liggéey, lu mu capable. Ama taxu ko jóg sax. Ba tey mu ngi si leneen. Mais pas Ama quoi.
Bi mooy 14e combat am.
Bi mooy 14e victoire am incha Allah.
Loolu nga yaakaar?
Bu neexee Yàlla incha Allah.
Waa Pikine duñ leen ko bàyyee de.
Pikine dañuy xaar li am lépp ñoo koy def.
Yan préparation la mbër bi di def tey, lan la war a yóbbu seen?
Ah, mbër bi tey mobilisation bu am doole dina ko yóbbu.
Incha Allah.
Waaw, dem bégal gaay tous fa fecc fa lu neex. Xam ne Ama bu feccee kenn du ko sa déglu. Ñun ñooy def lépp lu am lu neex, ñoo koy def, ñooy bëre, ñooy daan incha Allah si kàttanu.
Mais Modou dina dem stade parce que gars dañu waxoon du dem stade.
Modou dina ñëw stade incha Allah. Dina ñëw stade gunge booy def ko comme ni mu ko doon defee. Jël ndam li indi ko Parcelles.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Gis nga ba léegi si wàllu organisation bi ngeen di gis noonu fii buntu kër Franc la. Gars yi ñu ngi noonu di tuur ndox bi fa jëlal ma tuur ndox bi fa la ne la di saafara yeeg ñoom seen. Gars yi ñu ngi noonu ci saafara yi. Fii nag mooy buntu kër Franc fii ci Parcelles Assainies, di ko waajal, di fi xaar champion yu mag yi ki demee ni Modou Lo ak ñeneen ñi nga xamante ne war nañ ñëw fii tey gunge kii di Franc. Ah, gis ngeen waa gaale bi, gis ngeen gars yi ba léegi ñu ngi ci ndox yeeg saafara yi ñoom seen. Ah, tey fii du yomb. Lépp li nga xamante ne bëgg ngeen ko incha Allah dinañ leen ko won fii ci buntu kër Franc. Franc nag nekk mbër boo xamante ne def na 13 combats, 13 victoires. Ama Baldé combat bi weesu gis ngeen nu mu demee, moom moo toog ci plateau bi laajte kii nga xamante ne moom mooy Franc. Franc tamit yombalal ko ko, ñu war a dajee ñoom ñaar. Mu nekk ay xale yoo xamante ne nag wax dëgg fa Yàlla ay xale yu jàmbaar lañ, ñu def seen palmarès ci làmb, ñu wane seen bopp lañ ci làmb. Tey nag ñu gën a war a mën a wane waat seen bopp parce que ngoon incha Allah Alburax Production wala Alburax TV nga xamante ne ñoom ñoo tegg làmb ji, kii di Baye Ndiaye ak Aziz. Ah, mu nekk làmb joo xamante ne làmb juy neex la daal, làmb joo xamante ne ñëpp Sénégal ñëpp a koy xaar. Gis ngeen gars yi ñu ngi noonu ci xapum ndox yeeg di waajal bés bi pour defal tour fi, wane fi jàmm ak salaam. Lii mooy làmb parce que làmb dafa baaxoo yenn yi, làmb dafa baaxoo ay mystique yoo xamante ne nii.
Ñoo ngi nii buntu kër Franc ba léegi. Gis ngeen ba léegi ñu ngi si noonu si saafara yi di xapu ndox ak ñoom seen. Ah, fii buntu kër Franc la. Waa mais Jorin, yaa ngi si jàmm? Jege ñu tuuti ñu waxtaan bo.
Oui, waaw, ci kanam rek.
Ah, mais noo gisee làmb ji nag?
Ah, ndam rek, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ah bon?
Waaw, ndam rek, ñun xale bi ñu indi ndam rek.
Incha Allah.
Lépp dégg nañ ko ci loxo borom bi, ndam rek. Ñii di wax yëpp dañuy kàcc, xamuñu fi làmb, dañuy duur rek.
Déet waay, bul wax loolu.
Làmb ni lay demee, su heure dee bu ñëwee bett la. Dañuy duur rek.
Gis ngeen ba léegi ñoom ñoo nekk noonu di tuur saafara yi. Ah, tey fii ni ma ko gisee nii tey narul yomb. Franc mi nga xamante ne nii moom moo fi war a départ dem arène nationale fii ak ci kanam rek, incha Allah, ay quelques waxtu rek. Ay mbokkam, ay jegeñaalem, ay am di jàmmam yëpp ñoo ngi fii taxaw tey pour dimbale ko, soutenir ko mu mën a dem. Franc nag nekk na mbër boo xamante ne nii tey suñ doon wax si ñum daan bëri na. Ki mujjee daan rek muy kii di Bombardier. Bombardier ñëpp xam nañ ne ndaanaan la si làmb ji. Ah, macha Allah. Ama Baldé gis ngeen ko, bëri na fi ak Modou Lo, perte na. Bëri na fi ak Tapha Tine, daan ko. Bëri na fi ak Gris Bordeaux, ah, bëri na fi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Glace baa ngi noonu. Lii yëpp ci ay tettalu làmb la. Lii yëpp ci làmb la bokk. Lii yëpp ay tettalu làmb la. Gis nga glace bi, ay xale lañ koy sarax, ay xale lañ koy sarax. Nga xale Fambele jël na glace bi. Ay xale lañuy sarax glace bi. Sama gaa yaa ngi noonu. Waaw, jege si, jege si. Mais mbër. Mais mbër. Mbër, na nga gisee
Waaw, may ma 2000 rek ma ñëw jàmbaar. Man Baye Fall laa. Di ngeen kontaan de. Di ngeen kontaan, di ngeen kontaan, ndam rek. Waaw wallaay non.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.